Ko laaj.
Léegi beneen mbir bu nga xamante ni feeñ na ci coow li te neexul ñenn ñi, Abou Diallo keroog bu mu fi ñëwee looloo ko neexul. Jàpp na ni tey jii booy woote wax fépp ni Badara Gadiaga sa mag la, boo amee sa mag nga jox ko cër, bu la wooyee cib rukk ñaan la ni la coow li teg ko ci suuf, dangaa war a am cër bu day ni nga nangul ko lu nu mel, d'autant plus que mu nekk sa mag bu nga xamante ni rakkoo na la fépp, yow it xëj na nga magoo ko woon fépp. Donc qu'est-ce qui a changé entre temps ba ci biir wax bi nga fexe ba dugal ci Badara, nga fexe ba dugal ci Badara naan Badara ma njëkk dañu waroon ànd Dubaï seeti ji Seydou Kane mu jiitu juma, c'est-à-dire Badara bu seeti jee Seydou Kane ou pas, Badara yëgalu ko nit yi, kon pourquoi yow nga waruñu ko yëgal? Lan nga ci jublu?
Waaw, d'accord, ña ma koy yëgal du yow, ñooñu xam nañ seen bopp te dinaa si ñëw. Loolu ki nga tudd sànq nga xam ne moom dafa jël léppam jébbal ko Badara, nangu nañ di ko jaamu di ko tarbe yow, nangu nañ, mais moom Badara moo ko yónni, moo ko yónni, moo tax mu ñëw foofu di wax. Te li ma la wax, lu tax man la moo ko yónni, rakkab la njëkk a yónni, wax dëgg Yàlla.
Te Badara yónni wu ko. Il vient
Waaw, d'accord, non, loolu mu fa indaale laa la wax, loolu ab yóbbante la, dafay ñëw chaque jour, mais mën naa ñëw def ak yow émission chaque lundi indaale ab yóbbante, loolu kay mën na nekk. Dama ne dafa am fu problème bi départ, mooy bi ma déclenché coow li, parce que daf ma wone ma li waxoon naa la nga teg ko ci suuf, ma ne ko c'est trop tard, li mënatul tegu ci suuf ndax yóbbu nañ ko ci penc ma. Suñ ko yóbboo ci penc ma nag, man baram coow li ma maay génn clarifier les choses. Mu ne ma non, bu fekkee dafa goo ci vidéo bàyyil. Ma ne ko def naa ci vidéo ba dugal naa ko. Mu ne ma kon non, da ngaa def li ngay def pare, moo tax ma lay woo bañ maa wuyu. Fekk woo na ma quatre appel jëlu ma. Man nit su ma la soppee dem ba ci biir di reculer ci yow rek, am na lu tax. Mu daan ne ma non Abdou, man xam naa ne lii grand ma jàmbala nekk sa ginnaaw ak Mohamed Dieng, mais man loolu moo ma énervé.
Lu tax mu
Parce que man nan laay mën a nekkee di xeex samay principe ah.
Munoo kon wax rek ni ko ñooñu nekk ñu sama ginnaaw ci koo xamante ni sa mag la.
Non, loolu doy wax. Non, ba pare déedéet, daa am lu ma si tegal, dane ma ni ngay amee information noonu laa amee information. Mooy kay kii moom laajteetul, dafa persister, dafa wax ne dafa bës ne yow diw ak diw nekk sa ginnaaw. Ma ne ko Badara, yow xam nga ne man du ma fen, lépp lu ma wax ñeme naa cee del si duut ci baaraam, kon loolu arrêté ko. Badara wax seex moomu, seex rakk ji, seex woo ma te ma boo tuddee Badara Gadiaga dinaa nangam taan. Ba pare envoyé ma audio ne ma fi nga nekk laa la bëgg a wax, fi nga nekk laa bëgg a xam. Audio bi nag maa ko denc, su ma ñibbisee naa ko wax fan laa nekk. Ma xëyaat suba dégg moom taalibe seex buy kàcc moom ci moom laa ko gis, mu toog fee naan dañ maa woo ne ma bàyyil famille jaam bi ngay tuumaal, bàyyil te day fen. Loolu dara du dëgg, dara amu ci. Mu wax waxam yooyu, ma ne noonu ñii moom c'est-à-dire comme ay dunguru lañ, ñoo jëruñoo tontu. Da ngay dem ca këleen yónni, mooy la ma waxoon waa APR, këleen yónni ngeen di saaga ci kooku laa jëm, mais man du man ak yéen. Këleen yónni ngeen di saaga, dama leen di jéggi dem ci moom. Ma ne leen nag léegi yéen ki leen yónni dafa am lu mu njort ne xam naa ko, foog ne dinaa ko wax, mooy diggante ba Mohamed Dieng. Moo tax mu jiitu ma naan ma Mohamed a ne sa ginnaaw. Barki Seydina Mohamed, musuma toog ak Mohamed Dieng wax ko sama soxla. Pourtant am nañu toog ak Mohamed Dieng wax ko seen soxla de. Am na te moom patron boobu kooku nga dalal noonu, Abou Diallo moom nga dalal, nee ko moom patron xaritu la benn bakkan benn bakkan. Maa ngi moom ñoo ànd sax dem kër Lat Diop añee fa ak ñoom amee ndooy gaa yooyu fa lañ yendu. Photo yi ñëpp gis nañ ko. Lu tax ngeppi gémmiñam ne Mohamed Dieng dafa corrompre Lat Diop, musu ko wax de. Pourtant man de ba tey jii damay persister ne Mohamed Dieng dañ ko war a woolu ni ñu wooloo Lat Diop, ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a woolu yóbbu leen àtte leen. Chaque jour dama ci persister di ko wax. Chaque jour dama naan maam Mohamed Dieng ba tey jii dama koy maintenir. Lu tax ñu ma lancé ko mandat d'arrêt, mu ñëw ci réew mi, kenn wóoluwu ko, kenn téyewu ko. Loolu nañ ñu expliquer lan la. Am na ñu ko dul wax de, am na ñoo xam bañ duggee bureau Mohamed lañ noppi. Bañ fa duggee lañ tëj seen gémmiñ ba tey.
Lu mu la tontu?
Non, moom lu ma tontu du ma ci sori. Parce que nee naa la diggante su ma du ma wax moom xaaral xaaral.
Waaw, mais information ke woon.
Xaaral ba d'accord, mais d'accord, information yooyu mënu ma ko partager wax dëgg Yàlla.
Naa def yëfu hypocrite, naa def yëfu saytaane, waaye du ma ko partage. Waa diglu ma wax la rek, waa diglul. Mohamed doo toog ak moom mukk mu ne la man maa tooñ. Histoire moom ku koy nettali ni mu la arrangé rek nga koy nettali. Léegi te man daanaka comme man dama doon dem ci Basir Fofana rek, ñu ne ma jaar fi, ma jaar fa du continuer. Man dama fa jaar rek continuer ci Basir Fofana, mooy bi muy présenter livre bi, te daje nañ fa man ak yow. Jour boobu jaar laa fa def jàll. Bu fekkoon man dama ne ñokket Mohamed Dieng yitteel ma, digganteem ak Lat Diop yitteel ma, ma demal sama bopp. Bu boobaa bu waxee ma dégg, ma ñëw man leen sénégalais yi te man maa jugoon sama initiative dem seeti Mohamed Dieng parce que dama soxla lii ak lii ak lii. Mais comme Mohamed a ngi ci dëkk bi, ñi ko justice ko lancé woon mandat d'arrêt jàpp ko, man mënu ma koo jàpp. Essentiel ay waxam man aw ma lu ma ciy nettali, aw ma lenn lu ma ko ciy wax. Looloo tax moom ma génnee dama mel ne ku toogoon ak Penda Badji rek waxtaan jug dem. Ñoom nag ñoo ko bëggoon a utiliser contre man. Moo tax ma ne leen ña doon dem ñay jëflante ak Mohamed di xaritu Lat Diop, mais ñooñu ngeen bëgg a jël sang bañ set nag ne ngeer mais Lat ko yónni ba Badara osé ne ma Lat ne ma kii moo la yónni.
Ngeer, attends, bul sàcc film bi tamit. Il faut nous respecter quand même, il faut pas insulter notre intelligence. Li nga ma doon wax sànq naa ma respecté ma, bu amee fii ku respecté ni yow yaa ñu war respecté, parce que yow ngeer bi ma xam, xam naa ni mën nga gëstu te mën ngay laaj. Kon dooma ni di nga am occasion wu janoo ak Mouhamed Dieng te doo ko laaj dara ki coow li ak yow li nga ko fi attaqué. Xanaa di nga ko laaj ni ko mbir bi nu mu demee, ndax man kat léegi lii laa jàppoon, léegi lii laa ci doon wax, qu'est-ce qu'il en est? Mu ne la ah mbir bi kat lii ak lii laa ak la. Bu lim la wax bu dee doy na la nga def say recoupement, boo toogaatee ki télé nga ne ah Mouhamed Dieng de jàppoon naa lii ci moom, waaye ndek te mbir yi nii la demee, waaye dooma ne la ma wax ci moom, la ma wax ak moom duma ko indi sur la place publique. Kon lu waraloon nga dem seeti Mouhamed Dieng?
Non, déggoo ma ne la man nee naa la man dañ ma woo ne ma jaar fi ma présenté la Mohamed, ma doon dem occasion la bu présenté, ma jaar fa mu présenté ko ñu waxtaan. Nee naa la la ma waxtaan ak moom man sama yoon ñëw ci, du ma ci wax, parce que su ma ci waxee mën naa laal leneen wala ma laal keneen, j'ai obligé ma noppi.
Kon sa soxla bopp moo la fa
Loolu samay principe la, maa ko téyel sama bopp, samay principe bu bopp la. Waaye dama ne Mohamed sama morom la di xale comme man, du ma toog fii di wax muy man nga maa jéppi de, waaye kenn du ma xeeb. Man du ma toog di wax ci nit di fen de, damay wax directement. Ba mu waxee ay waxam pare, en tant que xale ndaw ak moromam, la ma ko conseillé mooy lii nga wax bu doon sama sago nga def émission nettali ko. Loolu laa ca man. Ma ne ko boo joxe defee émission nga nettali ko, joxe sa version, ñeneen ñi dégg tamit ak yeneen version yi nit ñi comparer seen bopp. Lii laa mujjee wax ak moom, jóg dem. Mu ne man bi ma ko waxee sax dane ma Sénégal moom da ngay bàyyi nit ñi wax rek. Ma ne ko Sénégal tollatul foofu. Sénégal lu nit ñi wax ci yow daal, yow li wér te wóor mooy defal li la war, mooy toogal nga leeral, parce que nit ñi moom ma ne ko fi mu ne nii ba man ñun ñu toog nii, man mi toog nii sax dama jàpp ne da nga ko topp Lat Diop, te ñëpp ñëpp loolu lañ jàpp. Léegi nag def nga ko defu ko, génnal nga def émission. Foofu laa yem ak moom dem sama yoon, parce que rencontre boobu dama ko yamale woon comme maag yow buñ toogee. Mais nag sama xel ñëw na parce que journaliste ba la ma conseillé woon mooy dëgg. Nee na ma ngeer képp koo toogal muy koo xam ne am na ay coow wala am yuñ koy tudd, boo génnee neel toog na ak diw, parce que sinon dinañ ko utiliser. Parce que lii bi naroon, lii naroon na ma dal bi ma toogee président Macky Sall, parce que bi ma génnee dama ko naroon nëbb. Maa ngi nuyu grand ma jàmbal bu baax. Bi ma ko nee gis naa président, waxtaan nañ ba pare, ci la ne ma publier photo yi ngeen ànd, parce que sinon bu ko waa Pastef yégee dinañ fa jox na la xaalis ba pare dalay saagaloo wala nangam nangam yokk ci ay fen. Moo tax dama génn rek ma ne leen gis naa président Macky Sall kat waxtaan nañ.
Léegi nee nañ tamit da nga bëgg jàppale Mohamed Dieng bi ngeen waxtaanee, daf la wax nga jàppale ko ci mairie bu Guédiawaye, loolu dëgg la wala déet?
Non, loolu moom du dëgg. Wax dëgg ay politique sax, wax dëgg yàlla waxuñ lu ci jëm. Politique moom wax dëgg yàlla su ma la waxalee dëgg waxuñ lu ci jëm. Waaw, dañ waxante dëgg rek.
Léegi ñu jógee foofu tamit.
Mohamed daal xam naa ne daal naroon na ma porter plainte ay jamono. Loolu wax na ma ko, nee na ma li nga ma singalee woon naroon naa la porter plainte parce que da nga maa singali topp ma sañ. Ma ne ko Mohamed, boo ma porter plainte it dara, parce que man daal li ma la wax mooy dama ne fu ñu jàppee Lat Diop yow dañ laa war a jàpp.
Muy dëgg.
Fii laa taxaw ba tey, fu ñu wooloo Lat Diop dañ laa war a wooloo, te ci kanam laa ko wax.
Te nee naa la mën na seetaan sama vidéo bii, waaye du ne booy bi kat ndekete fenkat la. Dina ne booy bi moom jéppi naa ko, waaye du fenkat. Mën na maa jéppi nag.
Beneen.